Ñu dox jëm ci le 18 safar.
Xarajtu yawma sabti saaminal asar bi xidmatil muxtaar fi saxri safar. Taarix ba mooy 1300 at 13, waaye lim bile wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw nelaw seen xol yi dellu seet. Kuy réere bir moom day laaj xam lu mu xamul lee, laaj lu mbirum ki leen amal lu kenn amul. Ndagu mbay jàccar laa ngi nii te ngeen newe dem. Man ko xamul laajul, ko xam xaw maw layam. Ku toppatul Yàlla moom na toppi waayam. Wooy mbaalu ko dal bu mu xul fu laayam. Nan jéema jaamu Yàlla, toppi ndigalam, te jéema daw seytaane, xammey ndugalam, te jéema roy roy ru rijaalu laay, rijaalu laay. Way te jéema roy ru kullu jaalu laay. Alxayr fil muxtaar ko muxtaaro la fi la sinukum sukum taxtaaru xat jaa minal ilaahi noor. Cheikh Bamba jago kur wàlla si da nooru. Ndax Cheikh Bamba yaa ji xaat ak noonu Yàlla ji xaatu nafsi. Wooy boobe, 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 Sëriñ sanko naan fi ab si. Seytaane bakkan bànneex ak duniya. Ku leen fetal daane nga noon yu bon ya da xataltu fil baxri, moom la wax seytaane. Kap ka boxoo xayrul wara awtaane.
Jaay doole ak nooteel, caxat caxatee suñu système économique et social. Doyu ko, le colonisateur ni day xeex l'islam ndax dafa jàpp ni gàllankoor la ci domination. Ci jamono ju metti jooju, l'islam daal di koy tumranke, amul ku ko xeexal. Ci la Cheikh Ahmadou Bamba yegg si ngir wàllu jaam yi.
Boobe la lamb yi gor sa bar yëpp dal di jaaxaan, kenn amatul xaswa ci laay. Ci Sëriñ Tuuba. Kang yak foore yi fab di ñoom di ñaani laay. Keroog la lislaam di joy yëkkat ba génn gàddaay. Ci sowu jant foofa fa bu mel ni lambaay, ay lambaay, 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 lambaay. Kaa ngi ak foore yi fab di ñaani laay. Keroog la lislaam di joy yëkkat ba génn gàddaay. Sowu jant foofa fépp mel ni lambaay. Keroog la Sëriñ Tuuba di ñaan ci barki jiile. Ne leen man mi maay saafi wu kulli jiili. May Xaadim Rasulullaay fi suudaane. May ramu xarnu be ani niiraani. Keroog la Buur Yàlla signé jox yeneen ba Mustafa, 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 ñu dal di signé. Keroog la Buur Yàlla signé jox yeneen ba Mustafa, mu dal di signé. Gaa ya dal di jiital Seex Bamba. Keroog la lisaanu xaal di waxtaan ak Seex Bamba. Woy ci saaru Yuusufa mu teel nu yan ba. Keroog la Sëriñ Tuuba ne leen man mi may na ma dalu islam bi. Sëf leen ma jër leen ma danaa ko jaamu. Keroog la Buur Yàlla ne asasu daal ci teg nafsi.
Wuy man mi maa gën a yey ci Seex Bamba duna ab si. Keroog la Sëriñ Tuuba, keroog la Sëriñ Tuuba ñaan yoonu géej ga ngir mu liggéeyal Mustafa may géej ga.
Tout individu que l'occasion de ce jour trouve quelque part est prié d'y consacrer toute la mesure de ses possibilités sans restriction, et ce, du sacrifice des espèces allant du chameau à la poule. Chacun individuellement est prié d'intervenir avec les moyens de relation dont il dispose. Parole de Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké.
Cey Sëriñ Tuuba.